Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Écurie tey jii mu ñu ko présenté, wax ñu ay kat ban écurie lañ la fekk.
Bon, man maa ngi tudd coach Malick Thiombane, nekk coach principal bu Kaay Baax, waaw.
Tey coach, bu ñu laaj maanaam préparation fii mbëri naka lay démarré fii?
Bon, préparation moom, wax dëgg fa Yàlla, dañ ciy nekk di fin saison au début saison. Bu saison bi tëjee, nañ bàyyi booy hivernalu. Bu saison bi tijjee, day fekk bon ñoom ñu ne ci quoi. Suñ ñëwee nag, dañuy démarrer PPG bi. Coach Konaté moo ko yor, su ma mooy préparateur physique bi. Bon, li war ci wàllu physique beeg yëpp dañ ciy nekk. Au fur et à mesure nag combat yi di commencé, bon, ñu fekk dañuy démarrer contact yi. Bu ñu amee PPG benn un mois rek, démarrer nañ contact yi quoi. Day tax balaa combat yi di dugg si carrément, day fekk boo yëpp pare.
Adhésion groupe écurie bi naka lay demee?
Bon, écurie moom structure na ko bu baax a baax, parce que ñu ngi nuyu, profité di nuyu président Gorgui Ciss, mooy président écurie bi. Omar Ka mooy trésorier bi, Laay Kaay Baax mooy secrétaire général bi. Adhésion écurie bi mooy mbër muy soog a ñëw, dañuy wax règlement intérieur yi ne si écurie bi d'abord. Adhésion bi 5000 francs la pour mbër yëpp booy soog a ñëw, loolu mooy sa adhésion. Am na nag bon yeneen yoo xam ne moom la écurie bi doxee, lu jëm ci wàllu mbër yi am combat, seen pourcentage yeeg ni muy demee. Foofu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, organisé wu nañ bu baax a baax a baax a baax.
Te yan qualité mbër tey ji lañ fi fekk tey jii?
Bon, carte mbër yi, li ci ëpp ñun moom, li may wax chaque jour rek, écurie bi amul mbër mu mag, xàmmewuñu mbër mu mag ak bu ndaw. Li ñu xam mooy mbër mu mag ak bu ndaw. Li lay def mbër mu mag nag, yaa koy confirmer. Bon, ñi ñu fi mën a jàppee comme mbër yu mag tey mooy ñoom Petit Baye Fall, ñoom Albouri, ñoom Abdou Gueye, ñoom Petit Kona, ñoom Thiaka Faye, ñoom, waaw, ñoom Ngañ Seen, ñoom doomu Jalaaw. Waaw, ñoom lañ mën a jàppee fu mu toll nii ay mbër yu mag. Ñoom Caatu Limousine aussi. Waaw, ñooñu ñëpp ñu ngi fi di def ay exploits yu baax baax ci làmb ji quoi.
En tant que coach, lan mooy def mbër sportif?
En tant que?
En tant que coach. Tey lan mooy def mbër sportif? doon naa mbër rek taxul nga doon sportif.
Bon, bi Non, bi njëkk mooy nga am d'abord discipline, am mental bu baax, am esprit combattant, am esprit sportif. Parce que sport nekkul comme ni ko booy jàppee léegi, am combat dem sottee ko gàllaajul jeex yoolu. Loolu c'est côté culturel la. Li ëpp solo ci sportif mooy d'abord da ngay ñime entraînement, gëm li ngay def, bëgg ko ba pare nag di ko jàng pour di si améliorer wu chaque jour. Loolu mooy tax nga nekk sportif. Bi si topp mooy que ni sport da ngay xaar chaque jour di am ay résultats yu parfait, mais da ngay bàyyi xel aussi ay résultats yu négatif, parce que mook sport ñu ànd. Tey da ngay gagné, suba ñu gagné la, ginnaaw suba nga match nul. Loolu esprit boobu d'abord foog mu ne ci yow, nga am esprit combattant, loolu mooy tax nga nekk sportif.
Tey ñoo fi def découverte di seet si benn mbër bu ñu naan 2S. Tey jii ma 2STV sax.
2S AG benn la.
War ñu wax ci qualité mbër bi mooy kan?
Waaw, 2S d'abord li ñuy wax Ci sportif d'abord li ci ëpp mu ngi ci moom, parce que d'abord am na yar, gëm na li muy def te bëgg na ko, nekk xale bu nangu entraîné aussi, bu jox encadrement bi yëpp cër, rawatina man mii di toog nii, parce que écurie bi mën naa ni boo dañu ma jox benn cër boo xam ni ñëpp ma rus, ñëpp. Xëy na Konaté bu léeg-léeg mooy yor kaani gi di suuy, maa yor suukar si di kii. Bon, noonu lay demee, parce que ay xale aussi boo nekkee ak ñoom ñu nekk sa njaboot, bu ñu nekkul ci lu néga, bu ñu nekkul ci lu positif, am na koo xam ne dafay yor yat bi pour di leen redresser, am koo xam ne aussi mooy yor maslaa bi di maslaa. Ñun noonu la ñuy doxee quoi. Moo tax écurie booy seet ñëpp famille lañ. Xam nga 2S aussi li ñuy wax rek mooy na gën a góorgóorlu rek, parce que li ñuy laaj ci mbër yëpp sincèrement mu ngi ci moom. Nangu na entraîner, mësul ñëw combat indiwul état, mën na bëre, mën na xeex, am na sañ-sañ, saf na xorom.
Gaa yi wax ci moom.
Waaw, loolu kon bu ko nekkee yaakaar naa ni bu teggul tànkam ci yoon boobu mu nekk noonu, encadrement bi fi mu ko teg, xàmmee staff bi ak moroomi mbërëm ak ay supporters am, yaakaar naa yoon boobu bu ko bàyyiwulee promoteur yi gestu ko, ay moroomam nangu bëri ak moom aussi, yaakaar naa tôt ou tard nañ dégg mu nekk roi des arènes wala mu nekk futur champion incha allah.
Jaajëf mbokk yi, xarit am contentement daje fi ki ñaan 2S. Mbër, ñu lay siyaar.
Ziar maam Cheikh, maa lay ziar bu baax. Waaw, fi mooy écurie Kaay Baax, mooy écurie international. Waaw, depuis yaakaar naa 2017 2018 temps ma commencé bëre mbapat laa fi nekk quoi.
Tey jii Baye Fall noonu laaj, maanaam sa mujjee sortie ci làmb kañ la?
Waaw, le 7 juillet arène nationale, Mama Zambala waaw. Waaw, combat bi métti na, méttiwul, parce que yaakaar naa moom combat bi moom ay seconde lan mën a wax, mais duñu wax minute quoi. Kon loolu mënuñoo jàpp ne combat dafa métti, vite fait sa bien fait la rek.
Mais mbër, dañuy gis ne da nga am adversaire, lan mooy problème?
Waaw, xam nga rek gars yi lu nooy la ñuy wër, te fii moom wax dëgg yàlla door nooy fi, parce que chaque jour dañ siy nekk suñu war a nekk, di ànd ak suñuy grand ak suñuy coach, waaw, di liggéey lu métti. Xëy na yooyu noonu la ñuy gis quoi. Heure bu ñu simee ko stade incha allah duñu war a ñàkk jom. Boo ñu gisee xam ne ñun ñi ngi liggéey. Waaw, foo xam ne fii nag bu xeere bi la, bu dëgër këj bi la, fii nooyul.
Gars yi nee na ñuy proposé 2S làmb, mais 2S moom mooy taamu ay adversaire am.
Non, pourquoi pas? Ku def 9 combats man a xaw a am avancement tuuti, ñu may jox boo yoo xamante ay 3 combats la, 4 combats, 5 combats.
Loolu ci promoteur bi la wala maanaam ci
Si ñoom ñëpp la, pas staff 2S. Staff 2S ñi ngi nekk si li ñu war a nekk, ñi ngi def li ñu war a def. Muy combat ñëw ñu def bloc, ñu waxtaan ba jiboo, ñëw àndandoo jaay béy luyee kaar yi, feesal stade bi. Ñoom loolu mooy seen wareef, mais la reste manager bi la ak promoteur yi.
2S sa yoon ci fan la nekk?
Waaw, sama yoon mi ngi si nag ay cité bu anti, cité bu anti ñoo nekk sama yoon. Ku dul cité bu anti bëgguma, barki Alxuraan bëgguma.
Ragalul dara.
Ah, da nga ko jekk ba pare bëgg a laaj.
Jekku koo xamante ne bu baax a baax day neen stade, ma tegal ko lu teng mu ruux.
Dimanche yi passé.
Waaw, ma tegal ko lu teng mu ruux.
Waaw, Modou nee na 2S mu may laaj.
Lamine moo rëy rek.
Barki Alxuraan kërim, bu avance bi ñëwoon tey tey ma jox si gars yi ñu reer si. Barki Alxuraan kërim.
Taw rek.
Cité bu anti biir yooyu de, bii borom signal bi la, borom doomu Rio bi,
Ñama. Ay mboole rek bàyyi.
bii doomu Rio bi la.
Guddi guddi Jolof.
Barki Alxuraan,
Siteu bu Anti musul arrière mbër.
billahi wallahi taalaay, bis bu jëlee sama avance ma wane ko.
Moo dajam
Barki Alxuraan, bu jëlee sama avance ma wane ko.
mu tus.
Kooku boo ko fay 10 millions di jël sama avance nga xamante ni
Moom nee na bu dul 2S moom boo ko joxoon sama avance du ko laal.
parewul. Billahi parewul, boo ko seetoon tey mën a pare.
Ñaar daje woon ngeen keroog stade.
Ma tegal ko mu teeg mu ruux, dafa arrière daw jëndi glace dem laaxatu si ginnaaw gaayam mi.
Tapel la.
Barki Alxuraan, bu taxoon xam bu taxoon foofu dama koy dóor ba mu wàcc.
Bër war la man baay.
Maa gën a xotteeku fuuf bii bu xeere bi la, borom signal bi.
Ah. Jolof lañ dëkk de.
Rio laa dëkk, Rio ragal amu fa.
À part Siteu bu Anti.
Waaw, bëri na.
Réew seul.
Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor dafa ne si ay tolof tolof, nañoo ma may ko sens.
Tous nekk.
Siteu bu Ngor dafa ne si ay tolof tolof, nañoo may ko sens.
O tapel la. Góor jigéen la.
Parewul sax, parewul sax.
Thiat Daouda Fall muy laaj grand yi na ñëw ma duma ko daan ko. Thiat Daouda Fall. Thiat Daouda Fall na ñëw ma daan ko. Ama ne xoo ko daan. Ama ne moo ko jàpp daan ko. Xam nga dañ doon ñoddi mag la mag la mag la. Barke Alxuraani Karim daan ko ñu dem VAR ñu joxaat ko ama ne victoire ñu demaat recours ñu jox ama ne victoire. Pourquoi pas ñuy def appel ñuy jox Thiat Daouda Fall. Mais ñun Rio dañoo bokk si làmb, ñun dañoo war a jox suñu gëdd ñun li ñu moom. Mais bu doon da nga koo daan bu ñu defee VAR da nga ko jox victoire, bu ñu defaatee recours da nga ko jox victoire. Mais làmb ji dafa am ku ma am ndey ku ma amul ndey. Amaana ñun amul ndey mais ñun suñu kattan ak suñu doole ak suñu jom dinañu yóbbu fu ñu bëgg a egg. Barke Alxuraan.
Amul caaxaan barki Maodo.
Ñun àdduna moo ñu yaakaar de barke Alxuraan ñi nekk suñu ginnaaw ñi du leen masat toroxal, du leen masat wan loo xamante ne waru ñàkk jom.
Bilaay walaay.
Billaa walaay taalaay ñun bu ñuy dugg si géew bu xoolal teg bakkan sax billaa dañ koy def ndax ñi ne suñu ginnaaw.
Kaa mbër. Aja mbër.
Parce que ñun dañoo yónni yàkkamte ñu. Amaana li nekk suñu ginnaaw bari na trop trop. Te aussi xam nga rek ñun ay membre famille lan ñun famille nekk suñu ginnaaw.
Sànq da nga wax sànq Siteu bu Ngor, amaana Siteu bu Ngor ñaar ñoo ko daan, muy Aliou Seye ak Tapha Mbeur, te ñi ko daan ay mbër la, mën nañoo daan ku nekk. Yow tey gisoo loolu moo tax nga bëgg a dugg ci Siteu bu Ngor?
Non Siteu maa ko bu doole nag barke Alxuraan karim. Siteu mënul bëri nag, du ma xas mbër mais Siteu mënul bëri. Siteu barke Alxuraan karim bu doon bëri dama koy jàppal minute.
Bu ñëwee rek xam ne day bàyyi lamb, bu ñëwee rek bàyyi lamb fii.
Billaa dama koy jàppal minute. Billaa dama koy jàppal minute.
Da koy gën a yokk ay defar rek.
Kii rek gars yi wóor la rek.
Wallaay Siteu bu Ngor barke Alxuraan lii ma lay wax nii su doon bëri dama koy jàppal minute.
Fu leer la nga teg, fu leer la nga teg.
Nañu nooy ama nii.
Li ñuy wax fu leer la nga teg.
Yow amaana si li may wax nii da ngay jàpp ne fi mu toll nii waaw benn passe-temps lay day doxalee nii mais li may wax nii moo nekk si man, du question gëm-gëm, du question dara. Maam sax li may wax nii moo nekk si man, doxee ma fugg doxee ma dara. Barke Alxuraan karim gars yi ku nekk sa ginnaaw xam nga doo am loo ragal. Billaa walaay taalaay.
Noonu la demee nag.
Bilaay walaay talaay.
Billaahi.
8 victoire waaw.
Bilaay walaay.
Mais kon
La moo la bàyyi nga dem demee noonu.
mais amaana xam nga adversaire yi may jox laa bëggul. Depuis nag début saison ba tey ñu ngi ma topp di ma wax ay adversaire mais pourquoi pas mënul ma jox adversaire yi kii.
Est-ce que delloo woo avancé
Non ay adversaire yi ñuy seet ñuy ruux ay bébé rek ñu leen di seet ñuy laaj ay xaalis bu wax taal te defu 7 combats la am bébé rek 7 combats la am man ma am 9 combats
mais ay naataangoo ngeen?
mais la ma muy delloo avance bi bébé ba la ma muy delloo avance bi ñooñu samay naataango ñooñu su ma leen bañul waruñ ñu maa bañ. Pourquoi pas ma leen di jox ñuy delloo avance bi. Barke Alxuraan maa leen gën a xotteeku fuuf. Gis nga ñooñu ma lay limal ñëpp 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 bu ñu doon bëre minute ngay wax.
Loo fi indi fekk ko fi.
Parce que man sama combat boo xoolee lépp lépp yëpp yëpp 9 combats yëpp matul 5 minutes. Ñi ay 29 secondes, ñi ay 1 minute, ñi ay 29 ay 9 29 secondes, ay 30 secondes ñi laa leen daan vite fait. Maam Cheikh yaa ngi sama làmb seetaan nga lépp yow kenn du la wax.
Bilaay walaay.
Bi bu Rio bi la ñun si wetu mbeex mi lañ juddoo.
Waaw.
Teere bi géej.
Day daw rek. Sel.
Deretu jolof jolof mooy daw fii. Billaa walaay du ñu ragal.
Tey Maodo Malick.
Amaana daa am lu nekk suñu ginnaaw rek mais konoon dépassé nañ fi bu yàgg billaahi.
Bilaay walaay.
Non, gars yi nee nañ
Mais du moom dara.
manager mais staff, c'est-à-dire loolu lay wax à chaque fois.
Mais
Promoteur yoo xam ne laaj nañ la ba ne laaj loolu la ci tegal tey ñu taamu adversaire.
parce que ñun ma bëgg a bëreloo laa dul bëree man.
Mais làmb toll na foofu.
Mais man tool ma fay may chance man xale bu ndaw juddooguma di dem di may chance. Contraire dañ ma war a may chance man ma dem bëre ji.
Ñëw wala Siteu bu
Alioune Seye Junior sama papa jooju maa ngi koy nuyu di ko ñaan ngir yàlla na ma may chance.
Alioune Seye may chance.
Alioune Seye Junior na ma may chance.
Nañu may chance ñu bëre. Alioune Seye 2 baax na.
Alioune Seye 2
Man la yaa ngi
Na ma may chance.
faral nga lu neex.
ragaloon dara.
Alioune Seye Junior bu yëmbal.
Ay Siteu bu Ngor yëpp. Siteu bu andi.
Ay ñu ragalul loolu de. Yow nee naa la fi mu toll nii paan bi dafay yàgg si kaw meer bi.
Billaay Rio bi la
Kii daa bokk si làmb, dafa
noonu la demee nag.
Barke Alxuraan.
war a bëre.
Ki mooy 2S télé bu leer bi am signal bi.
Dafa war a bokk, dafa bokk si làmb.
Maam Cheikh li ma lay wax nii billaahi walaay taalaay takku ko téere suma yaay pan bi daa yàgg si kaw bopp bi te man maa ko war a yenni di ba ma juddoogul ba di ma juddoo nii pan bi mi ngi si kaw bopp bi ma juddu xàmmee pan bi mi ngi si kaw bopp bi ma màgg ba ni ma toll nii pan bi mi ngi si kaw bopp bi te wallaahi bu dee jom gëm-gëm ak fit incha allahu taala dinaa ko yenni parce que suma yaay man maa ko war a yenni maa ko war a teral. Barke Alxuraani karim amaana su may sori nii sax mën a demee neneen.
Tey jii ñu ñëw ci comme ni nga waxee sànq ci Amaneex, actualité làmb. Tey jii képp ku wax Tëngéej wax ci actualité làmb, gis ni tey jii am na ay tolof tolof yoo xamante ni amaana boo muul dina ko dab ci biir làmb. Tey jii en tant que lutteur comme yow, ban message ngay wax ci ñi nga xamante ni Bu leen li dal yi.
Waaw, pourquoi pas ñun ñi nga xamante ni ñun Tëngéej leen dëkk ñun, pourquoi pas ñun mënuñoo jox li ñu moom ñun. Ñun ay mbër lan, ay champion lan. Yow boo xoolee Tëngéej fii am na fi lu ne. Barki Alxuraan am na fi lu ne. Champion bu ne mi ngi biir Tëngéej. Mais pourquoi pas mu ñun mënuñoo jox li ñu moom. Même bu dul amee da ngay gis ay yeneen action yoo xamante ni yow doo comprendre sax ñuy dal biir Tëngéej. Billaahi. Mais nañ waxante dëgg. Fii laamu comme li ma la wax sànq rek, ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Mais amaana ama neex bu doon géej wala dëkk, wallaahi appel bi kenn du ko joxe. Mais pourquoi pas nan waxante dëgg, raison nan waxante dëgg quoi. Ñu jox ñu def VAR lan dem ñu seet jox ama neex victoire bi.
VAR waxul dëgg.
Waaw, ñu demaat defaat recours, ñu joxaat ama neex victoire. Pourquoi pas ñu def appel? Kon Siteu nan ko jox victoire bi.
Waaw, bu dee dëgg.
Mooy yoon.
Siteu nan ko jox victoire bi quoi.
Benn seul.
Nan waxante dëgg nga ne.
Tarkindaa bi. Musurraa bi. Bàyyi ma waa gaan yow.
Mais ñuy ñaari Siteu, mais CNG da ngay déglu CNG.
Non, ñun njëriñu VAR lañ bëgg a xam, njëriñu VAR.
Waaw, ñun CNG moo fi nekkal lambu ji.
Comme VAR bu defee ñu dindi ko, nañ ko dindi foofu.
CNG na fi nekkal lambu ji. CNG fi mu toll dafa war a tëddee ñaaxanaay nekk ndey ji seex yamale ñëpp, parce que ñu ñëpp la njaboot, ñun ñëpp ñoo bokk benn licence bu ñuy fay muy 10 000 francs.
Billaahi.
Kon ñun ñëpp ñoo war a bokk si lambu ji, muy roi des arènes ba si mbër mu ndaw mi ñoo war a bokk li ñuy li ñoo war a bokk benn atte.
Mooy yoon.
Mais nañuy teg mbiri si yoon. Ñun Tëngéej ñoo bokk si làmb, donte sore nañ, mais bu ñuy génn fi ay mbooloo mu bari moo ñu topp.
Billaahi.
Wallaahi te duñ dugg si géew ba war a ñàkk jom ba war a yaafuus. May lancer message nag président Malick, ñun yow ñun ñoo la faloon, ñun ñoo la faloon, jox la suñu lépp, tàllal la suñu loxo. Ñi lay wax nag kii nii lii nii lii nga xamante ni moo ñu dal ñun waa Tëngéej, ñun ñu ngi teg nañ ko sa loxo yow président Malick Ngom, ñun affaire yi teg nañ ko sa loxo. Voilà, bu ñu sori si affaire yi
Sa diggante ak Bari Bari.
làmb la.
Ah.
VAR yi.
Jeex na. Du bande.
Eh, man baroo ma benn paa fii, du ma benn paa.
Bu tawee
Ay bande bande.
Barke Alxuraani këram.
Ñu dégg ñu xam ne
Siteu bu Ngor baari
Eh
barke alxuraan karim.
ñëppay ñëw, kiriku ñëppay ñëw.
Ñun dun ay bande
kooku si xoolal,
Ay kiriku baari baari Siteu bu Ngor ñëpp teew.
ñëppay ñëw.
kooku xoolal si télé bi la nekk di dagg yaramam rek. Barke Alxuraani këram, bu joon ans xam ne du baare baare.
Xam nañ ko baax. Day laqatu si ginnaaw Zarko, si ginnaaw Zarko lay raxas.
Billaa walaay taalaay. Kooku du ma ak moom, man ak papam la Zarko.
Ñun ay moom Soxla sa baari baari.
Barke Alxuraan. Baare baare xam ne kuy deux bu baax a baax a baax.
Loolu la demee nag.
Voilà, bokk noonu journée man ak moom, ma bëri abal ko jox ko. Bokk noonu journée. Du ma moroomam, barke Alxuraani këram mi, billaa walaay taalaay dama koy duma daan ko.
Dépassé na ko waa gaan.
Maa ko ëpp doole. Paa Baar daa mën a bëre. Paa Baar ban kele nga mën a wax si moom? Billaahi mënul bëre. Amaana dëkkuwaay bu mu dëkkul rek, xëy na jege stade bi am yenn moyen yoo xamante ni moo ko poussé si làmb, am opportunité yi, mais barke Alxuraani këram mënul bëre. Te buñ dajoon dinaa xam ne mënul bëre. Dama koy bëreloo ba mu bàyyi. Billaahi walaay te du ma ko jaay doole, maa ko bu kàttan, mais du ma ko jaay doole, dama koy bëreloo ba mu bàyyi.
Day daw.
Nee naa la bii bu Rio bi la, suñ si wetu mbeex bi lañ juddoo.
Ah booy wala boog noonu la de mu demee nii baay.
Olay Njaay taatu garab yi.
Parce que dafa am lu ma naqari. Parce que mënu ma chaque jour di bëre, man musuma daje koo xamante ni ñu ne ma kii yow sa papa la wala sa mag la. Man samay naataango laay dajeeg ñoo xamante ni sa amaana buñ taxawee si biir géew ndax naan ñii buñ jàppee deux dañ koy lekk. Ma jàpp leen falang leen jàll.
Boy yaa
Billaahi. Mais wan ne samay moroom dëgg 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 ñi ma bëgg dëgg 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 pour moo ne sama bopp joxu gun ma ko. Buñ ma joxoon ay sité bu ànd ak yooyu, barke Alxuraani kërim boobu la ñu xam sama jaloore.
Siteu bu ànd boo ñëwee
Man moom laa bëgg, man moom laa bëgg, man mu wane ma.
Moo rëy rek.
Man sama jaloore, sama jaloore pour nit ñi xam ko. Si sité bu ànd laa bëgg ñi ñu xam ko. Moom laa bëgg ñu xam sama jaloore. 2S mii lan la ma ne. Kan mooy 2S? Sité bu ànd.
Talaay da nga jàppale baay.
Man li ma defoon li nekk sama ginnaaw yëpp li ma jotoon na def nii fàtte naa ko. Xamatuma sax ndax bëri woon naa am ndamu nii.
Bu la promoteur seet si woon léegi-léeg nga
Barke Alxuraan ma jox si booy yi nii ñu def si mboxolaan bu saf sap. Waaye.
Day daw rek.
Ay mboxlaan
dañ koy reere reere dañ koy def.
Sel nga ma nii.
waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
tey jii amaana ñu toog sa frère di 2S, tey jii loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw. Waa kii champion la. Kii sama rakk la, sama doom day la, sama lépp la mën naa ne. Mais damaa xam si moom loo xam ne nii xam naa ko si, xaw ma ko si mbër yu bëree bëri, muy kii jàmbaar la. Kii ñun dañ koo teete si làmb ba mu toll nii mu toll. Xam nañ ay qualité am lu bëree bëri, xam nañ lu mënee ak lu mëneewul. Kii dafa war a wane boppam si làmb. May lancer appel ne làmb ji nekkul Dakar kese, nañ wàcc si fii, mbër yaa ngi fii nii.
Mais mbëru Dakar yi seen biir rek la ñuy bëre di daw booy yi, te lii du yoon. Booy bi 8 combat la def, kii dafa war a jël booy yi mën a bëre yi mu bëre ak ñoom.
Neuf combat la.
9 combat la am, maa ngi fàtte sax benn bi di ko may, mooy bonus la.
Defet huit victoire.
Bonus la, garaawul.
Demee nag.
Mais na jël mbëri, kii dañ ko war a jox si booy yi mu bëree wane boppam. Billaa walaay, kii gars yi ni jox ay mor kankan yi yëpp mënuñu ko. Kii mbër la, dafa war a bëre.
Ay Mor Kankan Diop doo yëpp ñëpp bu ñëwee dañuy jël eh.
Jàmbaar, ñu ngi lay siyaar.
Kii mooy as poobar.
Sa xam na ma dootuma présenté.
Naka la?
Bëgg naa la jàmbaar ji, maa lay bëgg bu baax a baax.
Contentement dajeeg yow fii nii di jàkkaarloo ak yow sa côté frère 2S, loo ñu mën a wax tey ci mbër mi?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu kulukum jolof jolof yëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu waa mafia yokkal ma jaay la ah. Waaw, ñoom ni sama ginnaaw.
Ay daw rek as kese.
Di wax ne as poobar bu deux a ngi nii.
Bu deuxième ah.
Poobar bu deux a ngi nii saf saapu nekk. Am na loo xamante ne dañ koy wax gaay muy waa làmbu. Waa làmb lan lañ bëgg? Waa làmb luñ bëgg laa xamul. Day bëre deux day bëre deux day daan deux day jaay billet. Loo leen bëgg làmb?
Day ambiance.
Day ambiance, bu feccee nga bëgg, bu bëree nga bëgg, bu paree supporteram yi bëgg, ñëppay bëgg. Léegi waa làmb lan lañ bëgg? Wala comédien lañ bëgg? Ñun amuñu comédien de. Ñun amuñu comédien, ay mbër lañ am.
Duñ dof dof lu.
Yaa ngi dégg? Di nga kii nii, xam nga lan lañ koy sant? Raxas denc rek lañ koy sant, mais fi ñu bëgg mu yegg dina fa yegg. Bu raxasee denc, billaahi wallaahi day ub làmbu.
Waaw. Maa ngi koy denc bu baax.
Mbër raxasal denc.
Maa ngi koy denc bu baax.
Boo raxasee denc mbër ma ne la man poobar maa ne la di nga ub làmbu.
Waaye denc naa ko. Denc naa ko bu baax.
Billaahi. Waaw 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 waaw, may leen ma. Léegi xam nga la laa bëgg? Baari baari yow mi nekk Grand Yoff di ndellu, nekk si ginnaaw Sarko di ndellu, jëlal booy Rio bi, jëlal 2S.
Waaw. Barke Alxuraan.
Boo leen gis nga, boo leen jëlee avance booy bi ngeen xam ne lekk ngeen coow.